C'était un gars bi nga xam ne c'était un rassembleur. Xale du bëggu nit ku bon. Samba fu mu mus a dem rek, xale yi dañ ko bëgg. Xale nitu seytaane, xale du la bëgg. Loolu moom yaqin la. Koo xam ne nag bu jogaan sax, bu koñ ba bu fa daan dem sax, dafay gaare otoom fu sori, dox këroo kër mu dugg fa. Képp kuy mbokk, képp kuy mbokk, da nga ko seedeel la même chose. Man mii di wax ak yow, tuddee naa ko doom. Bu bonoon du ma ko tuddee. Mais nit ñi nag xamuñu kan mooy Samba Sall, waaye booy wër ku baax ba romb ko, dootoo ko gisati.
Jabaram ak doomam yi ak yéen ñi ko gën a jege, bi affaire bi, maanaam bi mu génnee àdduna, lan ngeen dund keroog?
Métit. Xam nga, nga toog nekk ci sa kër, nga bàyyi ay seex yu ndaw yoo xam ne dañ leen miinoon, foo toog ñu ngi foo sa kaw, yéeg fii épaule fii si sa kaw mbagg yi, ndeysaan, bëre këpp. Nga yeewu suba teel ci ay xale yu ndaw, ñu ne la yaay, ñuy wër seen papa ci biir kër gi. Dafa metti, ça fait mal. Jabaram moom rek la xam. Ba fii may wax ak yow nii, boo demoon léegi seeti ko, yaa ngi ko fekk fi mu sëgg, mu ngi sëgg di jooy. Nekk nag nit ku jullite.
Sa papa nag moom mi ko yar.
Suma
Parce que moom nee nañ ay waajuram dañoo teel a.
Dañoo teel a, moom dafa teel a njirim. Samba Sall Dafa teel a perte ay parents wam.
Après sa papa yar ko.
Mun naa wax sax ne daanaka xamul papaam. Donc suma maam moo ko yar ak suma papa, ñu dugal ko école à Sokone. Samba Sall, il faut aller ngeen laaj ko xaritam yi nga xam ne ñoom la màggandoor, ku mel ni ñoom Moustapha Dieng, ñoom Moustapha Meng, ñoom Mohamed, ñooñu ñoo xam Samba Sall.
Lan nga doon dénk sénégalais rek?
Sénégalais yi, li ma leen di dënk, nañu def attention te xam ne bakken jóge na fi, ay bakken rot nañu, te nañ bàyyi xel. Am na bakken yoo xam ne waruñu rot ci réew, bu fa rotee rek problème dana am. Waaw, nañu bàyyi xel, xool bu baax fi ñuy teg seen tànk, te nañu seet liy intérêt réew mi. Ki ñu yaakaar ne moo yore intérêt réew mi, wala boog am nañ ci moom njortu gu rafet, ñu jéem ko jiital.
D'accord, kon si Tafa Niang, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Mu nekkoon nag seen émission seen jotaay. Tey nag ñu ko doon seq ak si Tafa Niang, moom mii nag jarbaatu doyen des juges Samba Sall, dem si yàlla gi, yàlla na ko yàlla xare àjjana. Di leen jox kon dig daje ci beneen numéro, incha allah.
Salaamaaleykum, groupe WhatsApp Cité Magistrat Sud Foire. Man la Samba Sall, doyen des juges. Maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant, ak leen di jégalu aussi ci fajartel gi may envoyé audio. Bon, en fait, imam moo ma inspiré parce que dama bëggoon woo certains d'entre vous que je connais, mais ma ne non, attends, dugal ko ci groupe bi sax moo gën a gaaw. Bon, am na ñu ma jotoo, mais groupe bi sax moo gën a gaaw. Lu baax ci coono bi ba leen teg fan yi, mais du sama TF. Xam nga, malheureusement ñu ngi ci réew moo xam ne dañ xamul ñu justice bi fonctionner. Loolu moo tax tous les magistrats étaient exposés et.